Ëllëg alaxira. Wannaasixaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy bippu ruuxuk yéeféer xarxat ak bippu, te mooy tegtale texe adi kéeféer ngir mettitu deeyam. Wannaasitaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy rocci ruuxuk julit nastan ak rocci, te mooy yërmande gi julit bi am. Wa saabixaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñoo di way fee yi sabaan ak fee ci asamaan. Fa saabiqaati, gëñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñoo di way njëkkante sabqan ak njëkkante. Bu fekkee ab julit ruuxum génn na, malaaka yi nga xam ne ñoo koy njëkkante pour këf ko. Fal mudabbiraati, gëñ naa ci malaaka yi nga xam ne ñooy dogal amran mbir mu ñeel jaam bi. Yawma tarjufu, bis ba nga xam ne dana rangi-rangi, arrajifatu rangi-rangi ga, wala nga ne arrajifatu buftu ga, mooy ëf ak buftu gu njëkk ga. Bis ba ñuy ëf buftu gi, ëf gu njëkk gi, ñëpp dal di dee. Tatba'uha, dana ko tofal arradifa, ëf ak ñaareel ga, gannaaw 40 at, ngir ñëpp dekk. Qulubun, am nay xol, yawma isin, keroog bis boobu, waajifatun, way tiit lañ de. Am na xol yoo xam ne xol yu tiit lañ, loolu nag mooy xolub yéefér. Absaaruha, seeni bët, xaashiatun, aji buqeeku la ngir toroxtande, te mooy yéefér ya ba tey. Yaquluun, danañ wax nag ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la seen xol ya tiit, seen bët ya buqeeku, naan a inna, ma ndax ñun ñi la mardoodoona, ñu ñuy delloo lañ, fil xaafira, ca toos ma, mooy ca nañ meloon bu njëkk rek, ndax buñ deexee ba funax dañ ñuy delloowaat ñu nekkaat ay nit. Isan kon su fekkee loolu am na, kunna, danañ nekk isaaman ay yax, wala boog nga ne isa kunna, dem nekk nañ isaaman ay yax naqetan yu funax. Suñ demee ba dee ba nekk ay yax yu funax, ndax su boobaa danañ delluwaat nekkaat way dund, nekkaat ay jëmu? Xaaloo, ñu ne tilka, dellu googu nekkaat way dund, isan kon de karratun, ak dellu la goo xam ne xaasiratun, aji wàññeeku la, aji pertaal la jëmi nit ka. Su fekkoon ne dem nañ ba dee it ba funax, suñu Yàlla dekkalaatee bu ñuy ñëwaat ci àdduna it mënuñoo mataat, foog mu am nuñu wàññeekoo. Fa innama hiya, nekk afuk buftug ñaareel ga, sajaratun, walla rek waaye doon ngay genn. Li leen di jaaxal muy dekkal lu yomb la ci Yàlla. Fa iza hum, Yàlla ne bu ñu efee buftu ga, fa izan, foofu leen, hum, ñoom mboolem mbindeef yi, bi saaxira. Bu ñu efee buftu gi rek, mbindeef yëpp dañuy nekk ca place ba ñuy wax saaxira. Fa izan, foofu leen, hum, ñoom mboolem mbindeef yi, bi saaxirati, ñu ngi ca suuf ba ñuy wax saaxira. Ñu ne suuf la bu nekk ci ardu saam. Yàlla dana dajale mbindeef yëpp bu ëllëgee foofu, pang leen fa. Hal ataaka, ma ndax dikkalut la yow Muhammad, xadiisu Muusa, waxtaanu Muusa, isnaadaahu, ba mu xooxee, rabbuhu, boromam, bil waadi, ca xurwa, al muqaddasi, wada wuñ sellal, Tuwa, te place boobu mooy Tuwa, ba nga xam ne mu ngay diyaaleeg boromam ci place ba ñuy wax Tuwa. Yàlla nag dal di ko deey ne ko ishab, demal, ila Firawna, jëm ci Firawna, innahu, ne ko moom Firawna, taqaa, jéggi na mu dayoo ci weddi Yàlla. Fa qul, nga wax ko ne ko hal laka, ndax doo ñëw topp ma? Hal laka, ndax duma la xoo? Hal laka, maa ngi lay xoo, illa an tasakka, ci ma sellal la de. Maa ngi lay oo pour nga ayu si ma, ma sellal la, laabal la ci kéeféer, dugal la ci ngëm Yàlla. Wa ahdiyaka, ma omat la, ila rabbika, wa ahdiyaka, ma tegtal la, ila rabbika, jëm ci sa borom, fa taxsha, ba nga ragal ko. Faaraahu, dana wan ko al ayata, kéemaan ya, al kubra, yu mag ya, te mooy juróom-ñeenti kaawteef ya nga xam ne Yàlla jox na ko ko ngir mu wan ko Firawna, ngir tegtal ko ne ko Yàlla ma yónni. Ba loolu amee, fa kazaba, mu weddi moom Firawna, dal di weddi Muusa, wa asa, mu moy, suma adbara, mu wone gannaaw nag bañ a gëm, yas'a, di dox ci suuf sa ngir yàq suuf. Fa ashara, mu dajale ay njaberkatam ak soldaaram. Fa naada, mu oote moom Firawna ca mbooloo am, dal di wax, fa qaala, mu ne anna man rabbukumul axla, maay seen borom bu kawe bi, amul beneen borom bu ne ci kaw suuf bu dul man.
Faaqasawoo jàppee ko laahu Yàlla alak ko nakaalal axira ci mbugalam baat bi nga xam ne moom la mujj a wax, wal ula ak baat ba mu njëkkoon a wax, te mooy maa alimtu lakum min ilahin xayri, neexoon na xamaluma leen ci kaw suuf weneen yàlla wudul man, man rek maa fi yàlla. Beneen yoon taxawaat na mu ne anna rabbukumul axla, bu fekkoon daal ay yàlla am na leen wóor ne Moussa yàlla jëm leen di ooyee ju ndaw la, waaye yàlla ju mag ji moom man la. Yàlla nag ne baat yooyu Firawna génnee moo tax ñu daal di ko jàppee ak mbugal ci baatam bu njëkk bi ak bu mujj ba. Inna fi zalika nekk na ci li ñu tudd la ibratan ak waar liman yaxsha ñeel ka dana ragal yàlla. A antum man ndax yéen ashaddu yéen a gën a tar xalqan bind, yéen nit ñi jàpp ne yàlla mënut leen a dekkal, ndax seen bind da ngeen a yaakaar ne moo gën a jafe ami sama wala bind asamaan moo gën a jafe. Banaaha tabax nañ ko moom asamaan, rafa yëkkati nañ samkaha ay téegam mu ne ca kaw, fa sawaaha ñu emale ko te amul benn ayib, wa axtasa ñu ñuulal laylaha guddim, wa axraja ñu feeñal leeral duhaaha yoor yooram, wala arda suuf si nag moom itam baada zalika gannaaw loolu gannaaw asamaan daxaaha tàllal nañ ko ba mu nekk ab lal ñeel leen. Axraja génne na minaa tukkee ci suuf maa aha ndoxam, te mooy ay sewnde yoo xam ne ñu ngay ball di daw, wa marhaha ak gàncaxam ga nga xam ne ca la sàmm yey sàmm seen jur, wal jibaala ak i doj arsaaha yooyu saxal nañ ko ci kaw suuf ngir mu dëgëral suuf. Lii nag def nañ ko mataan mu di ak xiiwu lakum ñeel leen, wali an'aamikum ak seeni juri kër ñoomit ñu man di dundee ci ñax mi nga xam ne yàlla def na ko. Fa isa jaati ndem dikk na at-taamatu njuumala al-kubra lay aji mag, te mooy buñ ëfee buftu gi ëfuk ñaareel, yawma yatasakkaru bis ba dana fàttali ko alal insaan bépp nit maa saxa lam jëfoon ci àdduna, moo xam lu baax la wala safaan ba. Wa burisati te feeñal aljahimu jahim muy lakk li man yara ñeel képp koo xam ne gis na ko. Fa amma man daal ka nga xam ne taxaa weddina yàlla wa ashara mu ëffal alxayaata dunya dund àdduna bi, te mooy topp bànne xam la jël teg ko ci kaw topp yàlla. Fa inal jahima ne ko jahim hiya moom almaxwa mooy dëkkuwaayam de. Wa amma man daal ka nga xam ne xaafa ragal na maqaama rabbihi taxawaay ba mu war a taxaw ëllëg ci kanam boromam, wa naha nafsa mu tere bakkanam xanil hawa walis ay bànneexam, kooku nag fa inal jannata nekk aljana hiya moom almaxwa mooy dëkkuwaayam de. Ku tere bakkanam yu neex yeeg yu yi nga xam ne bakkana ko bëgg rek ngir topp yàlla, kooku bu ëllëgee aljana mooy nekk dëkkuwaayam. Yasalunaka danañu laaj la nag ñoom yéeféer yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam xani saati ci bis penci, naan la ayyaana mursaaha añ la ana kañ la waxtu dikkam, fii ma ana ci ban mbir anta yow min zikraha tukkee ci ak tuddam de ci ak waaram. Yow Muhammad mi nga xam ne ñoom ñu ngi lay laaj naan la kañ la bis penc, yow sax amoo xam-xam boo xam ne da nga leen mën a wax ne bis penc bis sàngam la, ndax yow li tax nga teew ci seen kanam rek mooy leeralal leen loo xam ne yow yaa leen ci raw. Duhut ne da nga leen di leeralal lépp lu nar a am ba abadan, da nga leen di leeralal li nga xam ne moo teew ci xaalam bi nekk ak yow te nga gën leen koo xam, waxal leen fi ñu jëm, wax leen lu ñu war a topp, wax leen nu ñu war a doxee, nu ñu war a dundee. Loolu rek moom la ab yonentu saxoo, waaye duhut ne yonentu mooy koo xam ne dafay wax nit ñi kañ la ñuy dee wala kañ la ñuy juddu wala dañoo war a am doom wala waruñoo am doom. Yooyu moom du mbiru yonentu ak ku mën a doon nag. Mbir yooyu nag dañ koo jël delloo ko yëpp ci yàlla. Moo tax mu ne ko ilaa rabbika jëm na ci sa borom muntahaha doytalu waaye xam-xam boobu de. Xam-xam boobu mooy xam-xamu yi nëbb yi nga xam ne bokkul ak dara li ab yonentu di xoote ak di jàngale, yooyu moom dellu na ci yàlla. Innama anta nekk yow daal munsirun aji waar nga, tasag waar dana jëriñ man yaxshaaha ka dana mu ragal, kooku lay jëriñ. Ka annahum daanaka ñoom yéeféer yi yawma yaraw naa bis ba danañu gis lam yalbasu, bis ba nga xam ne danañu gis yowmal qiyaam gis safara, dafay mel ni lam yalbasu saxuñ ci seen baamel yi illa asiyatan lu mooy genn ngoon aw duhaaha wala genn yor yor rek, dafay mel ni amuñ ci àdduna lu may genn ngoon wala genn yor yor. Suratu Abasa saaru ñëkkal wa makkiyatun ko jóg Makka la, isnataani ñaar la wa arbauna ak 40 ayatan ci aya.
Bismillahi, maa ngi tàmbale ci sama turu borom, arrahman, borom bi xéwal bépp mi def ci àdduna, arrahim, borom bi xéwee way gëmi ëllëg alaxira. Xabasa, ñëkkal na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, watawala, mu dëddu kañ an jaahu, ba dikkalee ko al axma, gumba ba, te muy Abdullah ibnu Ummu Maktum. Sababu nusoolu aaya bi nee nañ mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog, sange Quraysh yi ñëw toog di waxtaan ak moom nag, muy yaakaar ci ñoom ne danañ dugg ci islaam ngir waxtaan gi ñuy waxtaan ak moom. Abdullah ibnu Umm Maktum dal di ñëw ngir laaj ko dara ci diine. Moom ab gumba la woon. Yonent bi yittewoo di waxtaan ak ay mbokkam ngir xemem loo leen diine ba wan gannaaw Abdullah ibnu Umm Maktum. Yàlla nag di wax ak moom naan ko naka la ko gëm Yàlla di ñëwalee nekk ku ñàkk, nga du moyu ko ngir wax ak ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom boromi daraja lañ wala ay sang lañ wala boromi alal lañ. Moo tax mu ne ko nag mel ni da koy yedd ci loolu, di ko wan ne loolu moom kenn waru ko def, maanaam kenn warul ne da ngay jàngale ci diine ngay am ràññetle, am koy bàyyi xel, am koo xam ne da nga koy ñàkk a bàyyi xel. Ki nga war a bàyyi xel daal mooy ki bëgg Yàlla. An jaa'ul ahma wa ma yudrika, xamalut la yow, la'allahu, ndaxtale moom yasakka, dana mu sellal, yasakka, dana mu jëfee lam lay laaj. Te kii ñëw di la laaj, xëy na mu ñëw nga waxal ko xam-xam, mu walbati ko dem jëfee ko, ndax moom gëm na la. Aw yasakaru, wala dana mu waaru nga wa yasakaru, wala dana mu ñëw ci yow jëlee ci ak waar, fa tanfa'u, jëriñ ko asikra, waar ga. Mën naa ñëw ci yow nga waar ko, waxal ko xam-xam, su fa jógee dem jëfee ko. Amaaman daal ka nga xam ne nag istaxna, dafa doylu ci alalam, jàpp ne moom ku am la, lu mel ni sangu Quraysh yi, fa anta yow tasadda, da nga du mooy la woo ñeel ko moom gumba boobu. Wama alayka, warut la yow nag, allah yashakka, ba nga sellal leen, ba nga laabal leen. Déedéet, Yàlla toggut la nga laabal benn mbindeef. Lim la togg rek mooy nga waar képp ku nangu baax na, ku nangu moom la ñeel. Wa amaman daal ka nga xam ne jaaka, dikkal na la, yasaa, di dox, te waxoo moom kooku dikk, yax saa, dana mu ragal Yàlla, fa anta yow te laxaa, da nga du mooyu anu walis ko ngir soxla xoo sa mbokk yële. Kàllaa, bul defati lool de. Innaha, nekk saar wi, taskiratun, waar la ñeel mbindeef yépp. Fa man shaa, ku soom na ko, zakarahu, mu wattu ko dal di waaru. Fii suxufin, mu ne ci téere, mukaramatin, téere boo xam ne bu ñu teral la ca Yàlla, marfuatin, bu ñu yëkkati asamaan, mutaharatin, bu ñu laal, bu ñu laabal walis laal ak saytaane, bi aydi safara, mu ne ci loxoy ay malaaka, kiraamin, malaaka yu tedd, bararatin, yu baax yuy topp Yàlla. Xutila, rabeef na, al insaanu, yéeféer, maa de di gën a màgg wala maa mbir bu màgg màgg ak faraxoo weddi loo na ko Yàlla de. Min ay sayin, moom moomu nag di weddi Yàlla, moom nit ki, na xool ban mbir xalaqawoo ci lañ ko bind ba tax mu taxaw di weddi naan dekki amul. Na xool moom ci lan lañ ko bindee. Min nutfatin, tukkee ci toqantab maniyu, xalaqawoo lañu ko bind, fa qaddarahu, ñu dal di xemale bindam de. Ñu ngi ko bindee ci toqantalab maniyu, bind ko bind bu jub. Summa sabila, topp nag, summa sabila, topp ñu yombal ak yoonam, yassarahu, yombal nañ ko de, yoon wi mu war a jaar ba génn ñëw ci àdduna. Loola it bu fekkoon ne du ndimbal nit moom xajul ci loolu. Yàlla ko yombalal yoon woowu ba mu jaar fa génn. Gannaaw ga mu dund fi lim fi war a dund. Summa amaatoo, topp ñu rey ko, fa aqbarahu, ñu xabrul ko, daal di ko dugal baamel. Summa isaa saa, topp nag waxtu wu ñu neexee ñun Yàlla, ansharahu, ñu dekkal ko. Waxtu wu ñu neexee rek ñu dekkal ko, taxawal ko pencam Yàlla, daal di ko atte. Kàllaa, dëgg, lama yaqadi, deful moom nit ki, maa amarahu, la ko boromam digal de. Nit ki Yàlla defal lii yëpp, taxul mukk mu def li ko Yàlla digal, mooy taxawu dëgg-dëgg ci ndigale Yàlla yi. Fal yansuri, na xool ba tey gannaaw bind bi ko Yàlla bind, su ko loolu doyut, na xool al insaanu, nit, xool ab waaru, ilaa taami, jëm ci ñamam. Annaa ñun Yàlla, innaa ñun Yàlla, sabab naa, sotti nañ, alma a ndox mu baye ko ci ay niir, sabban, ak sotti. Summa saqax naa, topp ñu xotti, alarda, suuf, génneel ko gàncax, saqan, ak xotti. Fa ambat naa, ñu saxal, fiyaa, ci suuf, xaban, pepp, lu mel ne inta ak chair, comme nga noon dugub ak mboq ak yeneen, wa inaban, ak inab, muy raisin wala yu nu mel, wa qadban, Ak mër-mër loo xam ne jur gi dana ko mën a for, wa zaytunan ak zaytun, wa naxlan ak i tàndarma, wa hadaiqa ak ay tool xulban yoo xam ne yu bari ay garab lañ, wa fakihatan ak ay fayteef, wa aban ak xeet yi nga xam ne gànc mooy ñax yi nga xam ne jur gi danañ ci mën a sàmmal. Loolu yëpp ñu defal leen ko mataan mu di yóbbal lakum ñeel leen, wali anaamikum ak seeni juri kër. Kanaa xoolu leen ci loolu Yàlla defal leen ci seen ñam, nga xam ne nit ki ñamam balaa koo lekk lu ne dana ci jëf. Fa ida jaat ndem dikk na asaaqatu xaacug ñaareel ga, comme nam ko tuddee woon foofu attaama, ba tey fii mu tuddee ko asaaqa. Ñoom ñaar ñëpp li muy tekkal rek mooy lu jommale, lu tar, lu taxaw ci kanam nit ki. Loolu nag bu ñëwee, loolu kañ la? Mu ne yawma yafiru, bis ba dana daw almar u nit ki, min aqihi tukkee ci mbokkam. Bis ba nga xam ne nit ki day daw mbokkam mooy bisu yowmal qiyaam. Nit ku ne lim gën a bëgg ci àdduna mooy gis kum xam. Bu wéete ci place rek, su gisee kum xam dal dinay wéetelu. Alaxira nag safaan bala, nit ki lim gën a bañ mooy gis kim xamoon, ndax dafa mel ni lépp lum perte ci yiw rek dafa mel ni kim xamoon moo ko ko teg, waaye kim xamul moom kooku mosul koo xeñ aw yiw. Mu ngi mel ni ni ñuy xiiree nit ki ne ko suuf soo xam ne mosoo fa mooy Yàlla, soo fa ñaanee dara Yàlla nangul la ko, ndax foofu doo fa dem mukk ba man faa xalaat benn ñaawteef boo xam ne mos nga ko def. Daf lay wóor ne suuf si ma nekk mosuma fay def benn xeetu ñaawteef. Nit nag xëy na fu mu yàgg bu fa.